Tey nag, mbokk internet yi, ñu seet si waat koo xamante ne ku yàgg ci hip hop la, ku comprendre hip hop la, koo xamante ne am na ay jaar-jaar ci hip hop bi. Donc muy Bill Diakhou. Defe naa ne bokk ngeen ci ñi ngeen xamante ne da ngeen koy béggee ndax ci ay textes, ah, lyrics yi nga xamante ne yàgg na ko def, te lépp ci sensibilisation, même bu fekkee am na fën sax, am na reetaan, mais dafay sensibiliser. Bill, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, DJ Yves, di ziar mbokk internet yi, di ziar àdduna bi yëpp, Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Ayca Bill, kontaan nañu tey am la sunu émission. Mais bu njëkk bi déjà, absence bi xaw na yàgg lool, mais fan yi gis nañu Bill mu ngi ñëwaat di wanewaat boppam ci hip hop bi. La mu waraloon toog xaar bi?
Toog xaar bi, li ko waraloon moom mooy, xam nga tamit jàngi dafa baax. Uti expérience. Gën a xarañ ci ngir gën a xarañ ci li ngay def. Ndax dañ ne nit ki boo amee Yàlla bu la wërsëgalee nga am xel, da nga ciy boole xam-xam. Am xel ak xam-xam dañu mel ni tur yi dafa xaw a ñuru te wuute. Yàlla def ma dem uti xam-xam, uti expérience ci yeneen affaire, ci wàllu développement social, développement local, di ñafe tamit pour wàllu bien-être de l'individu. Voilà, ci nit, diggante nit ak nit. Ak yeesal tamit sama xarkanam ci wàllu rap bi. Indiwaat beneen façon yi rap boo xam ni comme fexe naa ba nga xam ni rap bi dugg na ci biir kër yi. Ma génn tuuti dem uti expérience. Ñëwaat indi di ko dugalaat ci biir kër yi, di modifier waat comportement yi par rapport ak ce qui se passe au Sénégal. Loolu rek moom mu indiwaat.
Bi nga toogee nekk à l'écart, donte yaa ngi koy dund, mais da nga nekk un peu à l'écart comme ni nga ko waxee. Boo toogee gis ni hip hop bi demee léegi, ni rap bi demee léegi, lan nga mën a jël loo xamante ne mën nga ko wax ci ni muy doxee actuellement ci sa gis-gis yow?
Dafa am loo xam ne neexuma ci. Am loo xam ne tamit neex na ma ci. Am na ñoo xam ne tamit ils ont compris par rapport ak style rap, par rapport ak façon yi gis-gis ci rap bi fii ci Sénégal. Am ñoo xam ni dañoo réer. Ñi réer noonu nag, bu fekkee ne xale boo ko joxee léeg-léeg caabi, mën naa ubbi ba bunt, ubbi bunt bu lëndëm. Dama gis ne dafa am rappeur yu bëri dañoo ubbi bunt bu lëndëm bi. Bunt bu lëndëm bi nag, ni ma koy mën a waxee moom mooy le satanisme. Ñu dugg ci beneen fléau, dugg ci beneen comportement boo xam ni méngoowul ak sunu aada. Looloo tax ma ne man Bill Diakhou damay ñëwaat ci rap bi. Bu ma ñëwaatee dinaa indi beneen façon nga xam-xam ci rap bi, ba nga xam ni képp koo xam ni danaan déglu rap. Parce que ñu bëri dañu daw, ah.
Oui, ñu bëri dañu reculer parce que Déggatuñ ñu daan dégg.
Dañu reculer. Waa, déggatuñ lañ daan dégg. Dañu mer par rapport ak ce qui se passe ak insolence beeg, arrogance beeg, réewande bi nekk ci hip hop bi. Bon, je me suis dit que ne man je laisse pas parce que j'ai grandi avec le rap. Man rap laa, ci rap laa màggee. Dinaa ñëwaat indiwaat loo xam ne ñooñu lañ daan def, danañ fàtte la ñuy def, ndax la ñuy def méngoowul ak lu baax ci rap.
Tey mais ñi nga xamante ne yow sa génération lañu, ñoom ñu nekk fii, osé wuñu tey def li nga xamante ne yaa ngi koy def ni, pourquoi?
Non, dañ ma mus a dàkkantale Bob Marley rap bi, sa musique day dund ay at. Parce que man façon ngi rap bi may rap la. Style rap bi may rap la. Man rap bi may def mu ngi tudd the art storytelling. L'art de raconter des histoires positives. Kooku da nga koy adapté ba ilaa yow mi diini. Man nag du ma xëccoo. Waaye la ma moom dinaa ko ñëw jël. Te ku ne dina xam ne Bill Diakhou ñëw na. Incha Allah. Reewande bi ci rap bi, booy yi ni ñuy rabee, seen façon yi rap bu insolent, dinaa fi dindi lépp. Te ñi nga xam ni bëgg nañ dellu si rap bi ci anam bu jaar yoon, ñu delluwaat seen rap, def seen musique, def seen art ak ci comportement bu ñëpp mën a d'accord, ci comportement bu normal.
Dañuy gis façon clash bi léegi am ci hip hop bi, bu njëkk ba amul woon. Bu njëkk ba dafa doon positif: dama lay clash parce que mënoo rap, ma jàngal nu ñuy rabee. Dama lay clash parce que sa texte baaxul, texte nii lañ koy bindee. Dama lay clash parce que ni ngay defee ego trip baaxul, ego trip nii lañ koy defee. Mais léegi gis nañ génération bi nu mu gën a ñaawee.
Nu mu gën a ñaawee, Nu mu gën a saltewee nañ koy defee, c'est parce que ils n'ont pas compris.
gën a saltewee.
Xam nga, ñàkk comprendre moom mooy nga jël sa réew di ko gën a suuxal ci lëndëm. Xam nga, lëndëm, jaay sa leer jënde ko lëndëm dafa am. Te les gens n'ont pas compris, ñu bëri comprendre ñu. Ñu bëri da ngay jékki-jékki benn musique ñu koy promouvoir, di ko promouvoir foo dem, te booy attends dañuy jël 500 000, dégg naa, di jox télé.
Gars yi ñu promouvoir leen.
Pour ñu promouvoir la, jël 500 000 jox rajo pour mu promouvoir. Am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñoom ñooy financer pour ñuy teg booy yi. Mais da ngay gis benn sound boo xam ne c'est que daal c'est zéro. Te da ngay gis sa doom, nga romb sa doom mu di ko woy, parce que li ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi, li ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi, loolu rek moom moo leen ñor, te dinañ def le tout ba dugal ko ci bopp nit ñi. Mais ñun ñoo bañ.
Affaire satanisme bi quoi.
Affaire satanisme, affaire réewande, affaire détruire la population. Léegi nit ñi dañu réew. Réew mi dafa tas tasar. Nit ñi dañu réew. Les gens sont impolis. Saaga ndey, internet, wax wax bu ñaaw. Dugg ci si lu sa yoon nekkul, yoolee nit. Ah, nit Yàlla bu njëkk ba da nga daan def bàkkaar, Yàlla ne ko tey sa jë. Yonent bi di ko ñaan, bi mu koy ñaan da koo ñaan ba Yàlla dindi loolu. Mu di sutura. Yàlla am sutura. Am xol bu am kii.
Yërmande bi.
Yërmande. Ba nga xam ne boo defee da ngay gis koo xam ne day toog 1000 at du julli. Ba bu jour bu muy dee du julli. Te pourtant mala bu julliwul benn fan, Yàlla faat ko. Mais les gens n'ont pas compris que ne am na beneen être spirituel boo xam ne dugal nañ ko ci bopp nit ñi pour ñu détruire. Il faut nit ñi bañ. Il faut génération bi bañ. Il faut askan bi bañ. Parce que am na yoo xam ne ñoom nanguwuñu ko seen réew. Donte am na. Tubaab yi ngay gis, man dugg naa métro, gis ñaari tubaab, góor ak góor di fóonante. Sama yoon nekku ci. Maa ngi taxaw. Sama yoon nekku ci, c'est pas mon problème, parce que man maa ngi Ci leneen.
Ci leneen.
Parce que boobu Yàlla moo wàcc ba sama wet. May gis Yàlla boobu, Yàlla rek laay gis, gisuma leneen. Donc loolu du ma saf. Il faut que les gens pensent comme ça. Am loo xam ne nañ ko dugal. La pauvreté, c'est quoi la pauvreté? C'est quoi nga toog bañ am xaalis? Lan mooy loolu? Mais c'est du dara. Ba ngay juddu da ngay ndaale dara. Yow bi nga nekk sa biiru ndey sax, xam nga nan nga nooyee? Est-ce que xam nga lan nga doon lekk? Yow xamoo loo lekk, xamoo loo nooyee ba màgg. Yaa ngi dégg? Ba génn nekk waxambaane. Mais noonu ngay dundee noonu noonu, Yàlla di la sutura. Pourquoi nit di xëy suba ba ngoon, ah, bala ngaa tëdd ci kaw lal, Yàlla jox la loo dugal si gémmiñ, Yàlla nga gémmiñ gu mu xar def ci lu mu lekk? Mais la pauvreté daf leen dugal ci benn genre esprit boo xam ne nit ñi dañu jaay seen ngor.
Am par force.
Am par force. Jaay seen ngor. Nekk ci internet bi, wax wax bu ñaaw. Ah, dëmmante. Saagante. Ah, xasante. Ku la gën a bon nga ne kii la. Warante, saagante ndey, wax wax bu ñaaw. Pourquoi? C'est quoi leur problème? Mais nañu rap, c'est la culture. C'est une culture urbaine. Nañu rap. Xoolal, rap guro la. Da ngay xar, ku ne jël wàllam. Ŋàbb. Yëy. Mu am njariñ. Loolu moom mooy rap. Mais du genre saagante ndey. Sànq damay déglu benn musique boo xam ne, j'étais désolé, après dama découragé. Ma ne lii DJ Taf laa àndal. DJ Taf ne ma: "Pourtant nag Bill, booy yii la ñuy rap léegi de." Ma ne ko lii la dama koy déglu, mais boobu musuma ko déglu. Ay jaar takk ndey jaar ci digg bi.
ci digg bi quoi.
Mais il faut qu'ils arrêtent. Il faut qu'ils arrêtent. Il faut que ñu DJ Yves, il faut gars yi delluwaat à la raison. Écouter de la musique parce que da nga stressé. Écouter de la musique parce que da nga jaar ci yoon bu bon. Écouter de la musique parce que yow tey jii da nga bëgg a dépasser liggéey bi ngay liggéey, da nga ci bëgg a am beneen niveau. C'est ça la musique. Mais du ay wax wax bu ñaaw, xasante naan rap. Man je les prends pas pour des rappeurs. Man jàppewu ma leen rappeur de. Ñooñu ay golo laa leen jàppee. Jàppewu ma leen rappeur.
D'accord, yaa ngi wax sànq mbirum dañu dem ba jaay seen ngor. Ñu jàpp ne rappeurs yi, surtout les grands yi nga xamante ne ñoom lañ jàppoon ñoom ñoo waroon gindi xale yi, ñoom dem nañ ba jaay seen ngor, ba jëndee seen public ak li nga xamante ne moom mooy ñi leen bëgg xaalis ci palais bi nga xamante ne demoon nañ ko wuyu ji président
Xam nga ku président woo sax nga wuyu. Mais daf ci am ñoo xam ne ci ñooñu ay prostituées lañ. C'est des prostituées. Ce ne sont pas des rappeurs. Ñoom ils sont là pour di wër lu ñu am.
Rakaay bi quoi.
Ay cannibales lañ. Yaa ngi dégg? C'est des cannibales. Ce ne sont pas des rappeurs. Bu njëkk ay rappeurs lañ woon. Mais dañoo tiit. Dañoo dem ba dañoo tiit. Naan man duma tekki. Pourtant déedéet. Mais fais ce que t'avais à faire. Defal musique bi nga doon def. Teg ko ci respect. Et puis nga jàngaat, gën a gëstuwaat, gën a yokk sa xam-xam ci musique. Nga xool ndax fans yi du ñu ñëw, duñ la déglu.
Ni gars yi di feesal nii, yow mën nga ko feesal. Parce que tu fais de la bonne musique. Les Sénégalais ne sont pas tous des cancres. Am na ñoo xam ne c'est des intellectuels de la musique. Am na ñoo xam ne c'est de bons mélomanes. Dañuy déglu. Mais boo bëggee def affaire prostitution, fu xaalis am, fuñ la woo, xaalis am, nga dem lijjanti fa xaalis, ñëw toog. Xooloo ñii nga xam ne yow yaa leen war a tàggat tey, war leen yoon bi mu am industrie musicale bu baax pour ñu mën a gindeeku. Defoo ko. Nga ne ni booy bu ñu ñëwee topp si sa tànk, kon jarul ngay wax.
Mais dañ ci gis ñoo xamante ne ay grand lañu quoi, ñu amoon respect ci ñoom, ñu gis leen.
Kenn respecté wu leen. Kenn respecté tu leen. Personne ne les respecte. Personne, je dis. Kenn respecté wu leen. Parce que lobby la. Benn lobby boo xam ne ñoom seen biir ñooy ànd ci lépp, ci fonds yi ñu joxe depuis des années. Ñoom ñooy dem. Ñoo koy lijjanti. Ñoo koy séddoo seen biir. Il faut que ça s'arrête. On est plus rappeur que. Ñoo leen gën a nekk rappeur, ñoo leen dàqa rap. Du ñu sax seen borom, Yàlla la ak Yàlla. Boo xool da ngay xool, da ngay mel da ngay xool asamaan ak suuf ci rap. Duñ sax seen morom, ñun arrangé wuñ leen. Parce que bu ñu ñëwee ñun la ñuy seetaan. Bu ñu ñëwee ñun la ñuy wax, ñun la ñuy joxoñ. Parce que ñun ñoo fi rap, rap bu leer, bu nit mën a comprendre. Duñ leen arrangé. Parce que ku ci nekk da nga foog ni fa nga ne woon yaa ngi fa. Di xëcc ngand ngandalu, di xëcc ay kii. Ce sont des prostituées. C'est ça.
D'accord, ñoom ci ñoom daf ci am ñoo xamante ne dañu dégg ñu ne jox nañ leen 40 millions, mais am na ñu ne ëpp na loolu noonu. Est-ce que yow tu es d'avis ak ñi nga xamante ne nee nañ 40 millions la?
Xoo Yves, comme ni ma lay wax rek. Gis nga président, ku mu woo nga ñëw. Loolu amul sax ay kii. Bu ñu leen wooyee dañ nañ dem.
Mais ci ban fànn quoi, woote bi ak fi réew mi toll nii?
Waaw, mais ñoom ils ont été. Dama dégg ne dañu dem pour défendre. Nee nañ dañuy défendre fonds culture et urbaine pour président yokk ko. Président, ce qu'il a fait, c'est extraordinaire. Ñun ñëpp dañ koy saluer. Bu fekkee loolu moo leen fa yóbbu ba ñu défendre ko, c'est extraordinaire. Bu fekkee tam jaay seen billet pour état bi jënd seen billet, seen concert boobu ñu doon def ne woote nañ tous les rappeurs, c'est des menteurs. Ils n'ont pas appelé les rappeurs. Ils n'ont pas appelé les rappeurs. Ñoom seen biir ñoo wootante. Dem lijjanti loolu. Dem jaay seeni billet. Dem le 25 organiser seen concert. Ils n'ont pas appelé les rappeurs. C'est nous les rappeurs ici au Sénégal. Ku ñu ko waxul, ñun ñu wax ko suñu bopp. Te askan bi xam nañ. Gars yi jugé nañ, xam nañ ñan ñooy rappeur fii ci Sénégal. Mais du ñoom. Voilà, donc yi am yëpp, c'est tant mieux. Et que man bu ma leen di ñaanal, dama leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla dimbali, parce que dañu am ay njaboot. Ils sont souffrants. Ñoom, ils sont en train de mourir de faim. Ces rappeurs là ils sont en train de mourir de faim. Rappeurs yi, groupe yooyu yëpp dañu xiif. Dañ dem ñu jox leen.
Doxatul quoi, seen affaire doxatul.
Non, musul dox. Mu dafa musuta dox. Man dama bokk ak ñoom génération, man rek ngay dégg. Te doxewuma ko. Ngandegoluma ko. Waxewuma ko. Def ma prostitution musicale. Mais ñoom seen benn tube, ñaari tube, ñetti tube yi ñu génnee, jeex na, fa lañ yem. Man cinq cassettes laa génnee pendant 20 ans. May ñu may teg un peu partout. Yàlla def ma jékki-jékki dem jàngiwaat xam-xam. Di ñi gëj ma gis. Ma jékki-jékki ñëwaat. Indiwaat loo xam ne actuellement tout le monde en parle au Sénégal. Et yow bi ñëpp koy wax, réew mi tas na, ñëpp koy wax.
Originalité bi.
Originalité bi. Wan leen ce que ça veut dire le rap hip hop Sénégal Jolof. Mais c'est pas eux. Ils sont que daal. Nañ jàngiwaat, nañ utiwaat xam-xam, nañ jéem a nañu defar seen corpulence, nañ defar seen kanam pour ëllëg moo tax.
D'accord, ñu def transition ci mbirum Nit Doff. Moom tam gis nañu ne dañu ko arrêté ndax injure publique, toog ci réseaux sociaux yi di def live di saaga, voilà, ba xaw a sax joxoñ ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi ba ñu téye ko. Gis nañu rappeurs yi def nañ benn sortie ñoom ñëpp, yenn ci rappeurs yi ne dañ koy ñaanal njekk pour ñu bàyyi ko. Yow gisuñu la ci loolu noonu.
Man def naa sortie quatre ou cinq ou six médias yoo xam ne dama wax ci mbirum Nit Doff. Nit day juum. Nit day juum. Nit Doff, ñun mënuñu ko seetaan.
Parce que c'est un rappeur. Quand on parle rappeur, lui, il fait partie des vrais rappeurs ici au Sénégal. Te vraiment, vraiment, li ko dal njuumte la. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne injure publique baaxul. Et puis man, tout le temps dama koy wax. Des fois moo ko nit ñi ànd ak man. Des fois moo ko nit ñi ne ma ñu mu arrangé, ba ñu ànd ak man. Dama ne nguur, président. Man dama yor jikkoy américain. Sama président, dama ciy teg sama bakkan. Dama koy fonk. Dama koy jàpp. Ça ne veut pas dire que ne ànd naa ak moom.
Oui, bien sûr.
Mën naa bañ a ànd ak sama président. Mais tant qu'il est le président de la République, man dama koy jàpp. Parce que actuellement nii, moom dong moo yor sunu kaaraange. Moom dong moom moo yor économie réew mi. Moom dong moom moo xam naka la ñuy def pour askan bi yëpp dund. Kooku da nga koy jàpp ak sa fukki loxo. Ça ne veut pas dire que ne da nga ànd ak moom.
Mais politiquement, mën nga wax li nga xam moo la naqari.
Waaw, politiquement, non, la liberté de presse, liberté d'expression. Ah, la démocratie a vraiment avancé au Sénégal. Ba looloo tax nga gis internet yi. En Chine, internet boo fa waxee benn affaire ci internet, balaa moo yegg sax ci nii, mot bi rek boo ko tuddee, ñu ko day codé wu.
Day tëb waay.
Day tëb. Parce que ñoom am nañ des technologie bu mel noonu. Mais ici au Sénégal, dafa di internet, dafa di loo xam ne lu bees la seen kanam. Mu ngi doog a ñëw.
Préparé wuñ ñu ci quoi.
Préparé wuñu ci yu bari. Parce que internet na may defaree noonu lay yàqee. Mën naa defar, mën naa yàq. Donc il faut que les gars yi xam ni ñu ngi si 21e siècle. Et affaire yi du dellu ginnaaw de. Est-ce que xam nga loolu day gën a nekk ci kanam? Il faut respecter les présidents. Les présidents. Je veux dire les présidents. Partout dans le monde. En Afrique ou képp koo dégg ñu ne diw président la rek, jox ko cër. Ça veut pas dire que ne yow moom nga faral. Mën nga bañ a ànd ak moom. Mais cër bi, cëru président bi. Parce que président du ku nekk moo koy nekk.
Bien sûr.
Voilà. Léegi nag
Te dañ koy fal.
ñu dellu ci Nit Doff. Que ne la vie, àdduna, kër waraa fon la. Da nga koy war mu war la. Mbaa nga war ko mu war la. Àdduna tout le temps moom mooy gagné. Àdduna mooy gagné nit tout le temps. Li nga ko mën a daanee moom mooy nga méngaleeg sa bopp nit. Méngaleeg sa bopp, jël diine jiital ci sa xol. Parce que la paix, stabilité sociale dafa baax fii ci Sénégal. Xeex baaxul. Xeex dafay yàq. Xeex day delloo réew gannaaw. Boo d'accord lu ak nit ki, ne ko man d'accordu ma ak yow. Ñu chercher un terrain d'entente. Xool bu fekkee terrain d'entente mënul am. Urne am na. Lu tax nit ki juddu, ñu koy utal carte d'identité nationale, utal ko carte électeur pour nga fal ki nga xam ne kooku nga bëgg. Nga fal ki la neex. Bu Yàlla defee mu gagné, c'est tant mieux. Mu di sa xéewal. Bu Yàlla defee gañewul, nga d'accord ak li askan bi yëpp ànd. Loolu mooy dëgg. Di revenir, di ko di wax président de la République, monsieur Macky Sall, nga xam ni mooy sunu président ñun ñëpp. Et vraiment mooy sunu président ñun ñëpp. Ba keroog
keneen di ñëw.
Keneen di ñëw. Na baal Nit Doff. Na procureur yi décharger Nit Doff. Injure publique, d'accord nañ. Waaye je pense que nit ki même boo ko kii, boo ko joxee leçon, après nga baal ko. Revenir à la raison. Moi, je veux demander l'État du Sénégal de pardonner notre cher rappeur que nous aimons tous, que nous respectons tous, nga xam ni sunu rakk la wala sunu mag la. Na ko baal. Mu jeex. Et puis ku nekk ñibbi këram. Mu ñibbi këram ndax bàyyi na njaboot. Njabootam dañuy soxla, ay doomam dañ ko soxla, jabaram dañ ko soxla. Nañ ko baal. Jërëjëf.
D'accord, ñu jeexal ci actualité balaa ñuy ñëw ci sa son yi réew mi tas na ak Eyo. Gis nañu aussi côté politique ba tey mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. En tant que rappeur tey, gis nañu ñu bëri tey ñemoon ci sax addu, te bu njëkk ba bu yi musaan am, rappeur yi ñuy dem def ko son, wax, avertir, alerter.
Mais gis nañ ne tey benn Nit Doff tey moo ci nekkoon koo xam ne dafa jël position wane ne moom Sonko la àndal pa di ko défendre. Pourquoi pas rappeurs yi jëluñu ci position?
Question bu difficile nga ma laaj. Moom laa lay wax sànq, xam nga daf ci biir wax man tontu naa la, nee naa la ku nekk am na ku la doy, moom ngay àndal. Nga fësal wala nga denc ko ci biir xol. Fii ku nekk am na ku mu àndal. Soit nga fësal ko, ñëpp xam ko, wala nga denc ko sa biir xol. Ñaar yooyu rek am. Moom il a pris parti ne man Sonko lay àndal. Sonko, c'est un individu. C'est une personne qui veut devenir le président de la République du Sénégal. Il a des ambitions. Mooy doon président. Ma ngi koy xeex. Ma ngi ciy ñafe. Mu ngi ciy def lu mu mën. Yaa ngi dégg. Problème mu Sonko et Adji Sarr. Man, li ma ci mën a wax moom mooy yal na Yàlla def. Yal na Yàlla def. État bi bàyyi. Bàyyi. Ñu fàtte ay affaire Sonko ak Adji Sarr. Ñu bàyyi ñëpp dem ci jongante bi. Loolu mooy dëgg. Candidat la. Adversaire la. Nañ ko jox chance am comme ni ñu joxee chance tout le monde pour mu nekk président de la République. Bu Yàlla defee ne askan bi moom la ñu bëgg, dañ koy votel. Parce que man kat je représente le représenté wu ma sax pepp suuf ci askan bi. Man mii di wax ak yéen. Bu Yàlla defee ni moom dafa war a nekk président de la République, kenn mënu ci dara, ndax président Yàlla moo koy nañ coppet ci leeram sànni.
Mais est-ce que bu ñu bàyyee affaire Sonko mu jàll, du ñu aussi ubbi prison yi, ñëpp génn, parce que dañ ko topp ci loo xam ne dañ ko jiiñ? Est-ce que moom jotul mu dem seetal boppam? Parce que bëgg nekk président aussi laaj na nga dem seetal sa bopp. aussi xam ne yow defoo.
Waaw, yoon. Yoon, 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 jaar ci yoon. Na dem. Na dem. Mais xel tamit nanguwul yenn yi. Même man mi, si c'était ma position, man position boobu laay jël de. Ngi dégg. Su fekkee ni tamit moo def, Sénégalais yépp a ngi koy xaar. Parce que tamit dëkk bi, dëkk Maam Bou Kounta Ndiassane la. Dëkk Maam Baye Laay. Dëkk Serigne Touba. Dëkk Cheikh Omar Foutiyou Tall. Dëkk Alaaji Malick Sy. Koñ boo dem da ngay dégg ñuy wasifa xaqi bil xaqi, la vérité. Et que seule la vérité triomphe demain. Bu fekkee moo def, na dem wuy ji. Bu fekkee deful tamit, na dem setal boppam ba mu set huit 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 huit. Que lépp daal nekk, maa ngi def sax contradictoire, parce que maa ngi naan bu mu dem, ci xelam laa nekk.
Waay, bu doon moom.
Waaw, bu doon Man bu doon man dama nekk ci position.
Yaa nekk ci position. Jàpp ne complot la quoi.
Jàpp ne Waaw, non, te xam nga man dënd dëgg, bu fekkee dëgg laay dund. Parce que nul n'est parfait dans la vie. Damay naan ko dama duma dem. Su fekkee nag am na lu ci ñuul, na dem wuy ji.
Mu leer.
Mu leer.
D'accord.
Parce que tamit un pays qui est sous tension. J'entends des gens qui disent que ne pays bi nekkul kii, c'est très sensible. Trop même. Parce que man gis naa benn kër goo xam ne dem nañ ba benn instant ñu ngi commencé bëgg dóorante jaase. Ay famille. Parce que ñii fii lañ far, ñii fii lañ far.
Lépp ci politique.
Se comprend pas. Alors que les hommes politiques n'occupent pas assez de trucs ici au Sénégal.
Ils sont minoritaires.
Ils sont minoritaires. Il faut que la population ñu xam ni. Ñu xam ni ñoom ci seen bopp, bu ñu nangu ko leen foowe. Parce qu'on n'a pas besoin de guerre. On n'a pas besoin de guerre civile. Nous avons besoin de stabilité, de paix sociale fii. Paix dans le cœur, paix dans les actes. Loolu lañ soxla fii ci Sénégal. Man kat loolu laay ñaax. Képp ka nga xam ne da nga dëkk fii ci Sénégal, loolu laa lay wax. Pour que nga am jàmm ci sa xol. Jéem a xool naka la ñuy def ba génn ci problème yi ñu nekkee, nous les Sénégalais. La vie est chère. Le monde va mal. Les internets commencent à tuer notre culture. Yaa ngi dégg. La philosophie n'existe plus. Yaa ngi dégg. Les gens deviennent de plus en plus un peu plus agressifs. Yaa ngi dégg. Bu dee côté business, gars yi cannibalisme bi. Cannibalisme déguisé dafa gën a bëri. Xarit yi, mbokk yi, ci homme politique yi, ci dëkkandoo yi.
Ci askan bi. Donc il faut que les gens sachent que askan bi dafa am lu mu laaj. Te li mu laaj noonu, nañ ko ko jox. Moom mooy jàmm ak xéewal.
D'accord, jàmm ak xéewal ci la ñuy jeexalee. Nga indi ay ñaari xéewal, benn bi Eyo ak beneen bi Réew mi tas na. Toujours ci le retour Bill Diakhou.
de Bill Diakhou. Waaw, Eyo. Foofu ba dee génnuma cadre storytelling. Parce que même clip bi, booy seetaan clip bi, tu as l'impression de voir keroog bi nga xam ne yonent Yàlla Yusufa, dañu jël doo ay doomam, dafa àndandoo ak ay frère am. Ñu dem ba ca teen ba dugal ko ca. Bañ ko ca dugalee, loolu rek muy indi wujj. Ba tey muy indi wujj. Di décrire, parce que ni ma tourné clip bi, maa ngi ko tourné ci ay angle, ci ay philosophie yoo xam ne philosophie démb la.
Et puis tradition bi aussi.
Tradition. Parce que foofu ci clip bi maa ngi ci sol, maa ngi ci nekk un prince pharaon. Di wane ne carrément que ne man mii kat, wujji yaayam ma bëggoon sànq, lu taxoon mu jiiñoon ma sàcc. Sama yaay rek ci sonnoon dang-dangi di ma indil añ. Sama wujji yaay bi mbay bëgg a àkki moo sama alalu baay. Ba tax mu jël ma, tiñal ma, dugal ma kaso. Sama baay ànd ceeg moom. Léegi nag ma dem ba dëgg gi feeñ. Ma ñëwaat foofu ci clip bi di wane ne man kat, wax dëgg Yàlla, lañ ma doon tuumal, tey Yàlla gindi na ma, def na ma tey ma nekk un prince d'Égypte. Culturellement.
Et puis ak bongo yi.
Bongo sunu tradition la. Dama ko wax en 99. Ñu bëri di naan non, ñun hardcore. Ñun Waaw, day yàq rap bi, kërëb kërëb.
Day yàq rap bi quoi.
Musique urbaine la. D'accord, mais musique urbaine la, mais nga jël yow li nga xam ne yow sa cosaan.
Yaa ko moom.
Nga boole ko ci bi ma koy wax ba kii yi def ko, Nigériens yi. Nigériens yi dañ ko def, ils sont sortis le numéro un dans le monde. Ba États-Unis, Nigériens yi dañuy faj Américains yi doon hardcore. Donc pourquoi pas ñu dellu su back to the source, ñëwaat ci sunuy racines yu bongo yeeg bombolon yeeg, yàgg naa ko wax. Man toutes les émissions si je dis ça. Émission yëpp dama leen koy wax. Ne leen nañu delluwaat back to the source. Bongo sunu tradition. Bi ma koy def, maa ngi ko doon def depuis yàgg na ak Doudou Ndiaye Rose, nem si Yàlla Doudou Ndiaye Rose. Man ak Demba Ba. Bu Demba Kuus.
Demba Kuus, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Muy def sabar rap. Benn waay day indi leket, di jouer lu nice, ay affaire yu nice, ay beat yu nice la ci jouer. Affaire bi am feeling. Et puis ça rentre dans le cœur et puis ça fait danser. Comme ñun Américains yi mënuñu fecc suñu mbalax, ñu def gamme binaire bu ànd ak mbalax.
Ak
Nga xam ne même bu ñu déggul gamme ternaire bi, gëm même bu ñu mënu fecc ternaire bi, binaire bi dañ ciy teg seen tànk.
Tànk.
Te dañ koy compter, ndax tubaab day compter di décompter buy fecc.
Day compter,
Loolu moom moo tax ma indi style bi. Style bi nag, Yàlla dafa def bi mu génnee ba léegi, wax dëgg Yàlla, dans tous les réseaux, wax dëgg Yàlla, internet beeg YouTube bi, gars yi ñu ngi may, on m'appelle partout dans le sama Facebook. On m'appelle partout. Télé yi ko jot a teg tamit, on m'appelle partout dans le monde. Ba États-Unis dañ may woo, di ma invité, ne ma vraiment vraiment li manqué woon ci rap bi indi nga ko.
Indiwaat nga ko.
Kontaan nañ.
Macha Allah, kontaan nañu. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Jërëjëf. Jërëjëf DJ Yves, di ñaan Sénégal nañ ma baal. Na ma ñëpp baal. Bu fekkee li may wax am na loo xam ne dëng na ci. Parce que nit matul.
Bien sûr.
Quand on parle, on parle à soi-même.
avec le cœur.
Ba pare wax ak sa xol. Ba pare wax ak sa xel. Mais je pense que mën naa juum, mën naa bañ a juum aussi. Mais li ne ci man donc laa wax. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal jàmm suñu Sénégal.
Macha Allah. Amiin.
Rappeurs yi tamit delloowaat seen conscience. Xam ni tamit la musique, c'est fait pour tout le monde, c'est fait surtout pour les enfants. Ndax xale yi ñoom ñooy fecc musique. Mag ñi bu ñuy fecc tamit, seen benn tànk bi rek la ñuy yëngal, ndax yax yi mënatul fecc. Donc ñu bàyyi seen xel ci parole yi ñuy dugal ci loolu ñuy fecc. Na méngoog la nga xam ne ëllëg gën a mën a jur lu baax, au lieu muy jur safaan. Jërëjëf DJ Yves.
Jaajëf.
Sa émission bi am na solo.
Bégee.
Jërëjëf internautes yi, merci.